Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu aar, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, ñu ñuy bàyyi xel fépp fuñ mën a nekk. Ñoo ngi leen di bàyyi xel suñu kemt laayal kàttan, di bekki ni ngeen di ànde ak ñun jotaay bi. Kulim juum. Di nuyu imaam yi, di nuyu bilaal yi, di nuyu ñi nga xam ne waxtu wi dañuy wettalikoo jotaay bi, di ci beral nuyoo suñu waa juma ci Scat Urbam wala Cité Konasap, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul leen te nangul ñu, ñaan mu suqali jumaa ji. Ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, di jéglu bu baax soppe Almisbaax yi. Ñaare bu ñu waxtaanee dimanche, léeg-léeg ñu joxe ay ñaan, buñ amee benn programme wala ñaar ci bis bi rek, yendoo ko séddale ci téléphone bi xaw a doon ay jafe-jafe, waaye jéem nañ ci suñ kemtalaayal kàttan. Ñiñ accès gut ci ñoom danañ wéy di jéem insha Allah. Yal nañu yàlla boole nangul, yal nañu borom bi defal sutura, musal ñu ci jëf ju yàqu ak yi nga xamante ne day yàq jëf. Ndax nit góorgóorlu na ba jëf-jëf ju bari, waaye nag sàggante wala yi nga xamante ne moo yàq jëf man koo gaar ba jëf ja xëy suba rek lépp yàqu. Ndax lu baax li muy toll, li muy bari bari, boo ko doon misaal tey ci paan goo def soow bam fees, benn toq deret mën naa tax kenn dootu ko jëfandikoo. Ndax ki sol mbub mu weex dem fu bari ay taq-taq, moom moo war a gën a moytu ki nga xamante ne daa sol lu ñuul kukk ba nuroog taq-taq yooyu. Mbaax ak mbon noonu lañ mel ci jàkkaarloo, waaye dëkk di soree bay bañ a doon benn mukk. Waaye nit ki nag mooy taamu, yow yaay taamu bi nga jëlee ne da ngaa bëgg a tegu ci yoonu mbaax yi ci tegaatewu ak a mettital yépp, nit ki day jaayante fas yéene jànkonte ak moom. Loolu day bokk ci li nga xam ne, loolu day bokk ci li nga xam ne daf koy dimbali. Ñoo ngi jégglu. Fajar yi altine yi ñu ngi tàmbali woon di waxtaane téere bu siiw boobu nga xamante ne mooy Laxdari yu.
Ndax mu nekkaat bindu nafar ci ñun. Borom téere bi Cheikh Abdourahman daa tàmbali woon wax ne la li njëkk war mu kàllaf gannaaw bi mu kàllafee mooy mu wéral ak ngëmam. Ma ne la woon ngëm yàlla ci tënk juróom benni xaaj la. Moom la ñuy wax ponki ngëm yi. Ba ca jiitu di gëm borom bi subhaanahu wa taala ci boppam. Moom laa nekkoon di la tënkal melokaanam yi nga xam ne moo yell ca jëmmam ja subhaanahu wa taala. Ba ca jiitu di ak am borom bi subhaanahu wa taala lu am la. Waaye ba ca topp di jiitu gum fi jiitu te amut fu muy tàmbulee. Ba ca topp nekk des gum fi des ba faww. Ba ca topp di wuute gi mu wuute ak mbindeef yi ci lépp. Ba ca topp di doylu gi nga xamante ne boppam doy na ko ba soxlaalut kenn dara. Ba ca topp di juróom benneel bi mooy doon gim doon kenn nga xamante ne amut dara lu koy ñaareel ci lenn. Bu juróom ñaareel bi mooy kàttan gi nga xam ne moom la am, muy kàttan gu matale, al qudra al amma. Bu juróom ñetteel bi di nammeel gi nga xam ne moom la am ci coobarewu, te muy coobarewu gu matale, lam bëgg day am. Bu juróom ñeenteel bi di xam gi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo xam li ci asamaan yi, xam li ci suuf yi, xam li nëbbu, xam li feeñ, xam li nekk ci biir dënn yi. Bu fukkeel bi mooy dundu. Foofu laa waroon a tegaat sama tànk ñu wéy wala sama baaraam. Borom bi subhaanahu wa taala aji dund la, loolu da nga koy gëm ne mi ngi fi. Allahu laa ilaha illa huwa alxayyu alxayyum. Loolu da nga koy gëm. Bi muy présenté boppam ca surat albaqara, ci aaya ji nga xam ne mooy aaya ji gën a màgg ci alquran, di ayatul kursi yu sax lañ koy wooye. Borom bi subhaanahu wa taala daa wax ne ku dul moom du yàlla, daa di wax ne mooy aji dund ji, mooy aji sax ji, mooy ki nga xam ne gëmmentu sax du ko gaar, waxumaa ki nelaw. Allahu akbar. Suñ boroom du gëmmentu, gëmmentu rek du ko gaar, waxumaa ak nelaw. Ndax ku nelaw fàtte li nga amoon lépp. Fi mu ne lu say responsabilité rëy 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 rëy, wala luñ la dénk ba ne la yow lañ la yaakaar, ku ñëwoon tiim la ngay nelaw, boo moytuwut sa portable bi sax dootu nekk sa loxo bi nga ŋàbb ko. Waaw, moom seg yaag, banque yaag, sañ-sañ yaag yépp moom ci leneen la nekk, waaye nekkatul ci sa loxo. Te nelaw rek ci dee la. Borom bi subhaanahu wa taala nee na bu doon gëmmentu programme bi yàqu, moom laa taxuzhu sinatun wala nawm. Waaw, du gëmmentu borom bi subhaanahu wa taala, waxumaag di nelaw. Kooku waaye nag alxayaatu aji dund la, alxayu borom bi subhaanahu wa taala dund mi ngi fi, dund goo xam ne tàmbalewut fenn ak dundam itam yëmut fenn. Wa tawakkal alal xayyi alladi laa yamuutu wa sabbih bi hamdihi. Loolu la waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyeel sa bopp ki nga xamante ne day dund te du faatu ba mukk. Allahu akbar. Bàyyeel sa bopp ki nga xam ne mi ngi dund te du faatu ba mukk. Kooko jara wéeru di, bàyyeel kooku sa bopp nag. Wa tawakkal alal xayyi alladi laa yamuutu wa sabbih bi hamdihi. Fukkeel bi ak ñaar ak fukkeel bi ak benn mooy borom bi subhaanahu wa taala aji dégg la, aji gis la, aji dégg la, aji gis la. Waaw, lii ngay wax ak di ko ñaan borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy dégg ak la ko gën a suufe, waaye ab gisam amul lu koy nëbbu, amul lu koy nëbbu. Yow booy xool da nga naan fii la sama bët yem, sa bët moo mën a yem foofu. Sa bët daa am ay kiiraay yu dox digganteem ak li muy gis. Gisub borom bi subhaanahu wa taala, du ma wax bëtam ba, waaye gisam bi amut lu ko mën a dox ci digganteeg loola. Maanaam suñ borom amut ay kiiraay digganteem ak jaam bi, waaye jaam bi nag daa am ay kiiraay digganteem ak boroomam, am ay kiiraay digganteem ak àdduna. Moo tax sax booy def ay effort, nit ki day dem ba bëtt ci kiiraay yooyu lu bari, di gis-gis lu baree baree bari. Yaral xafaaya bi aynil xalbi zairatan kama yushahidu ma tahtal akinnaati. Nga xam ne def na yitte xeex ak bakkanam ba bakkan bi dee mu rey ko, mu jëmba ruwam ba ruwam yëkkati ko ba ca kaw, Loolu daggal ko kiiraay yi dox ci kanamam, ba nga xam ne ki taxaw ci montagne mi di séentu yor ab longueur këpp ko ci ay bëtam, la muy gis ki yor bëti kese kese di xool du ko gis. Waaye loolu nit a ko defar. Borom bi subxanahu wa taala nag noonu lay defale nit ba kooka am basira. Waaw, di gis lu sori loo xam ne gisu yëg-yëg la, gisu baatin la, di dégg loo xamante ne du déggu fii sa wet wala déggu ginnaaw kër gi, waaye déggu ñu bokkut fuñ nekk la, ndax kiiraay yi dox digganteem ak dégg dafa nekkatut. Suñ borom subxanahu wa taala ak aji dégg la, dégg goo xamante ne kenn xamut fu mu yem, aji gis la, gisin boo xamante ne itam kenn xamut fu mu yem. Loolu la yonent yàlla Muusa waxoon: laa taxaafa innani maakuma asma'u wa ara. Borom bi ne ko bu leen ragal yaag Haaruna, maa ngi ànd ak yéen te maa ngi dégg, maa ngi gis. Waaw, li xew ci réunion bi, li xew ci li ngeen di dund, liñ leen di wax lépp maa ngi koy dégg, maa ngi koy gis. Yëmut ci loolu, waaye borom bi nee na inna allaha samiun basir. Yàlla day aji dégg la waaye aji gis la, aji dégg la, aji gis la. Suñ borom subhaanahu wa taala laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudrikuhu l absaara wa huwa al latifu al xabir. Suñ borom subhaanahu wa taala aji wax la, aji wax la, day wax. Wa kallama allahu Muusa taklima. Yàlla waxoon naa Muusa ay wax. Waaw, day wax ca nam ko soobe, ca nam ko soobe, day wax ca nam natte jaamam bi bam mën a dégg na muy waxeek moom. Ndax sax nee na garab yi lu mën di doon rek mi ngi may sàbbaal, waaye yéen a ko déggut. Waaye foofu waxut yéen a ko déggut déggu nopp, waaye tafqaxuuna la wax, maanaam yéen a comprendre wut, yéen a comprendre. Seen nopp yaa ngi dégg ni garab yi di riire ak ngelaw li, ni picc yi di sabe, waaye nag comprendre uñ làkk wi picc wi di làkk wala bruit bi ngay dégg, son boobu li nga xamante ne moom lay tekki, xamoo ko. Borom bi subxanahu wa taala nee na moo ko xam, nee na moom moo ko xam. Benn bis nee na yonent yàlla Muusa, fekk Muusa jóge Madiana di ñibbi Égypte, dem ba ci digg guddi gi mu gis aw sawara wuy tàkk, tombeeg sedd bi jàpp leen ak taw bi. Mu ne soxnaam xaar ma fii ci jur gi, ma dem wut xal ñëw ñu jafal. Moussa bi mu ñëwee daa fekk takk-takk lu leer ak garab lañu wax sax ne goo xam ne garab gaa ngi tàkk, waaye xob yaa ngi naata naat, werta werta wert. Loolu kiimaanu borom bi subhaanahu wa taala la. Keroog Moussa suñ borom nee na ko innani ana allah, allahu akbar. Yàlla ne Moussa man maay yàlla, man maay yàlla, maay wax ak yow. Yaramam bépp di ko dégg. Moussa di kat-kati di lox. Waaw, maa ngi nii di wax ak yow. Daa ne ko lu nekk ci sa loxo bi, lu nekk ci sa loxo. Moussa ne ko aw yata nekk ci sama loxo, yat wi dama ciy sukkootu bu may dox, yat wi ci laay bàccal sama jur gi luñ lekk ci garab yi, kàdd meeg li jur gi war a rek sama yat wi laay bàcce kàdd mi. Am na nag yeneen yu baree bari sax yu may doyee yat wi, ndax Moussa daa bëggu doon yat wi, daa bëggu doon wax ji jeex, wax ji jeex. Loolu ci diggante nit ak nit sax buy wax ak ab soppeem du bëgg waxtaan wi gaaw a jeex. Am na koo xam ne boo ko woowoon téléphone tey wala mu woo la téléphone wala nga dem toog ci jotaayam, cofeel gi nga am ci moom tax na doo bëgg a jóg, doo bëgg a jóg, doo bëgg waxtaan wi jeex, waxtaan wi day neex. Moo tax sax suñ borom ne woon bu leen lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu leen ko lor, ndax da ngeen koo bëgg ba bu ngeen toogee ak moom du ngeen bëgg a jóg. Te moom nag day soxla boppam nag, léeg-léeg day soxla boppam, am yeneen yu mu war a def yoo xam ne yëfi nit la, waaye bu ngeen làngee waxtaan rek toog ne faax, boo moytuwul ngeen lor ko. Yàlla ne bu ngeen toogee tuuti nag jóg leen nag, wala mustanisiina li xadiisin, bu leen toog di wéttalikoo rek waxtaan wi mu neex ngeen toog rek. Moussa nag ba muy wax ak boroomam wax ji daa neex. Yàlla benn laaj la laaj Moussa, Moussa tontu fukki tontu, tey xaar nag te ba noppi naan ko des na, des na de. Nga xam ne bu dee nit nga ko wax da ko naan ak lan. Moussa yàlla da ko ne Moussa loo yor, wa ma tilka bi yaminika ya Moussa. Waaw, Moussa lu nekk ci sa loxo ndeyjoor bi, ki koy laaja ko xam. Moussa xam gi mu xam ne ki koy laaj xam na ko, waaye daa am lu mu ko bëgg a woon leneen. Moussa ne ko hiya asaaya, loolu rek doyoon na.
Lii de aw yat la, saaw yat laa yor, waaye atawakkahu, dama ciy sukkootu, dama ci bàccal sama jur gi luñ lekk. Am naa nag yeneen ak yeneen sax yu ma koy doyee. Waay, sama yat wi rek. Boo ko waxee ni daan la yatu lan nag, bu ko defee nga continuer. Moussa ne ko sama yat wi rek, yat wi. Waaye suñ boroom ne fa ñukk waxtaan wa. Keroog am na lu bari luñ ci mën a jànge ci seen waxtaan woowu, ndax ba waxtaan wa neexee, Moussa da ko ne dama laa bëgg a gis, dama laa bëgg a gis. Xam nga ku taxaw ci ginnaaw permis di wax ak yow, yow mi xamum per, bu kàddu gi neexee nga bëgg mu wiiri, baa nga bëgg a wiiri fekk ko fa. Koy dégg di koy dégganteel wala nga di ko dégg moom dong, ba ci ñun ñi di waxtaan sax ci rajo yi, léeg-léeg nit dégg sa waxtaan, waxtaan wi neex ko, mu yóbbu ko ci mu bëgg laa gis. Am na koo xam ne sax dootu la ñemee gis, dootu la ñemee gis ndax cofeel. Waaw, sopp laa soppa soppa sopp ba dootu la ñemee gis. Loolu boo àggu ci dund ko sax doo comprendre ne nit dana àgg foofu. Ndeysaan, léeg-léeg nag nit bëgg nit lool ci di ko dégg, gis ko mu doye di nañ ma baal, ba faf sax yàqal ko lam doon jàngee ca moom ca diine kës néew. Yàlla nañu ci yàlla musal. Waaye Moussa daal mook suñ boroom waxtaan nañ ba waxtaan wa neexee, Moussa ne suñ boroom dama laa bëgg a gis. Suñ boroom ne ko dooma gis. Li ma bëgg a wax mooy suñ boroom aji wax la. Kon alxuraan ji ay waxam la, wax naa ak yonentam yi wax ju am ay kiiraay ci seen diggante, maanaam yónni malaayika mu ñëw wax ak yow, loolu la ñuy wax waxyu. Waxyu yàlla déey na ay bataay, wax naa ak yonentam yi jëhran, yonent yàlla Muusa ca la bokkoon, wax joo xam ne dara doxul digganteem ak moom. Kon suñ borom subxanahu wa taala kuy wax la. Bokk na ci li ngay gëm ci moom ci yeneen melo yi mooy borom bi ku am kattan la, borom bi ku am ak nammeel la, borom bi ku am xam la, borom bi aji dund la, borom bi aji dégg la, borom bi aji gis la, borom bi aji wax la. Mu yima la limaloon léegi. 20 melo ngi nii yoo xam ne meloy borom bi subhaanahu wa taala la, yoo xamante ne dafa yell ci jëmmam ji, te buñ la waxee ne la nga gëm ko, danga koo war a boolewaale ci yi nga xam ne danga koy gëm. Yii ma lim nag ay safaanam mooy yi nga xam ne dafa jomb ci suñ borom. Jomb mooy loolu moom jomb na ci moom, jomb na ci àqam. Waaw, lu dàqoonteeg 20 melo yi ab safaanam, safaanub am mooy ñàkk. Kon suñ borom boo nee amut, moo xam foo ko bëgg a teg yow ak loo bëgg a gëm, loolu amut. Boo nee borom bi daa sosu, mooy ku am fu muy tàmbulee. Suñ borom daa nuroog nit ñi, daa am lu muy nurool, daa am lu muy bëgg, daa lot, daa réer, wala day faatu, wala dafa tëx, wala dafa muuma. Yooyu mooy safaanub 20 melo yi ma wax. Yooyu daa jomb ci jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Kon nanga ko jombale. Ngëm yàlla wala al imaanu billahi taala, loolu mooy jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Ponki ngëm yooyu nag bu ñaareel ba moo nekkoon gëm malaayika yi. Gëm malaayika yi day war ci yow nga gëm ne suñ borom subhaanahu wa taala am na ay jaam ñoo xamante ne jaam ñu tedd lañ, ñoo xam ne da leen a bind, bind leen ci leer, muy malaayika yi. Malaayika du lekk, malaayika du naan, malaayika du nelaw, malaayika du sëy, maanaam amul góor ak jigéen. Malaayika du mooy borom bi subhaanahu wa taala, mënu ko, niñ ko mooñe du def bàkkaar. Moo tax ku yàlla yónni malaayika mu ñëw ci yow war laa faat, amut noo mën a def ba mu mooy ndigalul borom bi subhaanahu wa taala, du ci bàyyi benn seconde, ndax noonu lañ ko mooñe. Lu ko borom bi digal rek subhaanahu wa taala, loolu mooy li nga xam ne moom la malaayika yi di def. Da ngay gëm ne malaayika suñ borom bind na ko, te malaayika yi lu am la. Yow loolu rek lañ la sant. Waaw, loolu rek lañ la sant, nga gëm ne am na rek. Léegi bu fi nekk rek di wax naan gis naa kook boroomi jinne laak boroomi àndandoo laak ba malaayika ma nangameeg, déedéet, gëmal ne daal malaayika yi am na. Borom bi boole na la ci ñaar ci sa mbagg yi ñuy bind sa jëf yi. Alxuraan suñ borom wax na ca ne ku weddi yàlla, weddi malaayika yi, weddi téere yi, weddi yonent yi, weddi alaxira, kon kooku moom mooy ab yéefar la. Mu ne fa xad dalla dalalan baida, kooku day sànku na Cànku gu sori. Ci alxuraan borom baa ngi ñuy nettali réunion ba mu defoon ak malaayika yi, pour nga xam ne malaayika lu am la. Yàlla nee na dama woo malaayika yi, dajale leen, yëgal leen ne damay def ci kaw suuf ku ma fa nekkal, ku ma fa nekkal. Inni jaailun fil ardi xalifa. Waaw, koo xam ne moo may nekkal ci kaw suuf. Malaayika yi tontu borom bi lañ ko tontu, ca ngay xamee kan mooy malaayika. Ndax dañ ne yàlla ndax da nga fay def nit mu nekkal la fa, te nit moom daa mën a yàq, nit daa mën a tuur deret. Ñun malaayika nag yooyu duñu ci fekk, ndax duñ lekk duñ naan, soxla wuñ ci àdduna am. Nu sabbixu bi xamdika wa nu xaddisu laka. Waaw, ñun dañ lay sabbal, dañ lay sellal. Borom bi ne leen xam naa lu ngeen xamut. Njàng mu xóota ngi ci aaya jooju, ci boo ko settantaloon tañ taxaw ci. Waaye li ma bëgg a wone rek mooy malaayika yi lu am la. Da ngay gëm ne malaayika lu am la. Ab jullit da koy gëm, même bu dee say bët teguwu ci, ndax gëm daa ànd ak kumpa. Ngëm daa ànd ak kumpa. Yuminuuna bil xaybi. Du noone li ngay gëm da ngay dem ba sa bët tegu ci. Waaye buñ la ko waxee ba mu leer ci yow, gëm gi ngay gëm sax te mënoo goo làmb ba téye ko, loolu daa bokk ci li la suñ borom subxanahu wa taala di bége ci yow, ba noppi di la yokk ay maqaama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna baytal mahmuura yadxuluhu kulla yawmin 70,000 malakin summa laa yacuuduuna. Nee na baytul mahmuur, baytul mahmuur ab néeg la, nee nañ bu ne ci kaw asamaan tolloo kaaba gi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bis bu yàlla sàkk lu mat 70,000 junni malaayika danañ ca dugg. Dañuy jaar ca bunt ba dugg jàll te duñ ñëwaat ba mukk. Kon malaayika yu am la, waaye seenub lim borom bi subhaanahu wa taala dongu dongu moo ko xam. Ngëm al imaanu billah juróom benni ponk la, ñaari ponk yaa ngi noonu. Mooy gëm borom bi subhaanahu wa taala, jéem naa la koo tënkal ci ay jotaay, nga gëmaale melokaanam yi, jéem koo xam. Suñ borom subhaanahu wa taala dees koy xam, waaye xam gi tegtalewut ne da ngay ñëw ne maa ngi koy gis, wala ngay woote sa digganteeg moom yooyu. Bu amee itam sa digganteeg moom la wax gi amut solo. Bi nga ko gëmee ba noppi, jàng ko ba xam ko moom borom bi, day tax nga bàyyee ko sa bopp. Day tax nga bàyyee ko sa bopp, day mu yàgg da nga koy bëgg. Boo bëggee borom bi subhaanahu wa taala, rendez-vous yi ngay am ngir war a dajeeg moom day mujj da nga koy yàkkamti. Da ngay soxlaa jàng alquran, ndax yëg ne yaa ngi jàng waxam ji muy neex ci yow. Da ngay sawar a dem kàbbar di julli, ndax jamono jooju sa digganteeg sa borom àdduna doxatu ci, kenn waxatut ak yow, kenn deflootu la, kenn dindilootu la, lekkatoo naanatoo. Borom bi subhaanahu wa taala ngay jokkool direct, nga tàmbali di ko dund di ko yëg. Day tax nga bàyyee ko sa bopp. Bu dara nee tëll xew ci àdduna, nga yëg ne bu ko sooboon lool du am, waaye nga yëkkati say loxo, boo ca tiitee ñaan ko mu teggi ko. Boo gisee loo bëgg ba di ko yóotu, nga bàyyi ko xel te xam ne moom day kum ko jox nga am ko, nga ñaan ko ko ngir mu jox la ko, borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ñaareelu ponk bi mooy gëm malaayika yi. Ba ko ñetteel nag mooy gëm téere yi. Gëm téere yi, gëm ne borom bi subhaanahu wa taala daa wàccee ay téere, téere yoo xam ne da leen a wàccee muy téere yu sell, daa war ci mukallaf mu gëm ko. Gëm ne suñ borom subhaanahu wa taala ansala ala rasulihi alkiram kutuban muxaddasa, daa wàccee ay téere yu sell yoo xam ne ay waxam la, mu deey ko yonent yi. Lam cay leeral mooy yoon yi mu bëgg ñu jaar ci, atte yi nga xam ne moom lañu war a sukkandikoo, sas yonent yi ñu jot li ñu ko orienté ñu ci, nga xam ne suñu dund la nekk ca téereem yooyu mu ñu indil, moo ñuy indil texeg àdduna, moo ñuy indil texeg alaxira. Yal nañ am texeg àdduna, am texeg alaxira. Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba altine jii di ñëw, daañu wéyal suñu ñetteelu ponk ngëm, te mooy al imaanu bil kutubi as-samawiya al muqaddasa, gëm téere yi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala wàccee, téereem yu sell yu tedd yooyu subhaanahu wa taala. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen jéggulu, di leen jéggal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal njéggal, ñaan ko mu may ñu kendalu jàmm.
Ñaan ko mu defal ñu bisub xéewal, bisub naataange, musal ñu ci mépp ndog, saafara jàngoro yi, jàngoro yaram yi, jàngoroy xol yi, jàngoro yi bëgg-bëgg yi. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal al imam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.